أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen balu xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal na ko. Di ñaanit Borom bi tabaaraka wa taala mu defal nu tawfiq, boolu nit defal ndimbal. Mbokk yi, nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi, mu di xadisul yawmi, comme ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot. Seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. An Ibni Umar radiyallahu anhuma an innabii sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa xasada illa fi ithnatayn, rajulun aataahu allahu alquran fa huwa yaquumu bihi aanaa alleyli wa aanaa annahaar, wa rajulun aataahu allahu maalan fa huwa yunfiquhu aanaa alleyli wa aanaa annahaar. Muttafaqun alayhi. Ibnu Umar, Yàlla na Yàlla doon leen ngërëm ñoom ñaar. Ibnu Umar nee na jële na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi wax ne: laa xasada, déet ñeewaate, illaa fisnatayni, lu dul ci ñaar. Muy kenn wërta ñee lu dul ñaar. Ñaar ñi mooy kan? Rajulun, waa ji nga xam ne aataahu llahu alqur'aana, Yàlla jox na ko alqur'aan, xamal na ko alqur'aan, fa huwa yaquumu bihi, te moom muy taxaw ci alqur'aan joojee nga xam ne Yàlla jox na ko, ana al-layli, jamonoy guddi, wa ana an-nahaari, ak jamonoy bëccëg, waxtu guddi, waxtu bëccëg, jamono bu ne guddeeg bëccëg ma ngay ci alxuraan joojee di jëfe alxuraan ja. Ki ci des mooy waa ji nga xam ne Yàlla jox na ko alal, wa rajulun aataahu llahu maalan fa huwa, ta moom, yunfiquhu, ma ngay dépassé ci alal jooje, ana layli, moom it waxtu guddi, wa ana annahaari, ak waxtu bëccëg, nga xam ne guddeeg bëccëg ma ngay dépassé ci alal jooje ngir jëm Yàlla rek. Kon ñaar ñi rek ñoo mata ñee, te ñaar ñi itam lañ war a ñee. Ñaar ñii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn warul ñee ku dul ñaar ñi. Ki Yàlla dikkee alxuraan, jox ko alxuraan, xamal ko ko, mu koy jëfe, taxaw ca temm la Yàlla digle ci alxuraan, mu nekk ci la mu terew ba ko, waaye itam di ca xirtal ñeneen. Ka ca des, ki Yàlla jox alal ju lew, xirtal ko itam ci alal joojee, muy taxaw di ca dépassé ci la Yàlla gërëm, nga xam ne fa mu koy jëme fépp fu Yàlla gërëm lay doon, te di ko def itam te Yàlla rekk tax. Kon mbokk yi, lii soññee la ci ne warunoo ñee keneen ci leneen lu dul ci ñaar yi. Te lii nag yiw la bu mag a mag, koo xam ne képp koo xam ne Yàlla jox na, xamal na la alxuraan, war nga caa taxawee comme nii nu ko waxe, nii nga xam noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, di ko jëfe, ànd ak di ca xirtal ñeneen. Loolu mooy jikko ju rafet, jikko ju kawe, jikko ju baax yoo xam ne warees na cee ñee nit. Nañu ñeewaate ci yii kon te bañ a ñeewaate ci yeneen, ndax yii mooy yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kenn wërta ñeewaate ci leneen lu dul ci ñaar yi. Ñaar yooyu nag leer na. Yal na Yàlla tawfiixal nu, yal na Yàlla dimbalu nu, boole ñu ca ña nga xam ne jikko yi lañu amee, muy ñaari jikko yi. In uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.